Ni laaya bi waxe moom daa maasale mel ne kenn ku ne boo séenee sa mbokk daw, boo séenee sa yaay di ko daw, boo séenee sa baay di ko daw, boo séenee sa soxna di ko daw, boo séenee sa doom di ko daw, ndax rek ragal mu lay topp àq, mbaa boog bañ boo ko gisee mu lay yalwaan nga sarax ko dara ci say baax baax te doo mën loola. Waaye sëñ bi ne xaaj ñetteel ba nga xam ne dañoo ñeme woon Yàlla seen boroom sëgg rek ca la mu tere, ñoo moom wax jooju. Mu ne nag nit ku ne fu mu toll war na seet ba xam fu mu bokk ci ñetti xaaj ñii, te mu taxaw te mu daal ci seet la ko war, mu jéem a gaaw def ko balaa dem ba du ko mënati. Wal yakun na nekk min maalumaatika di bokk ci say xam-xam al yaqiniyaat yee ko jug wóolu, anna kaatiba haadihi al xuruufi naka aji bind yili araf shahada jàkkaarloona fiima ci la nga xam ne baynahu nekk na digganteem wa bayna rabbihi ak diggante boroomam ba, wa fiima ak ci la nga xam ne baynahu nekk na digganteem wa bayna wasilatihi ak diggante wasilaam ila rabbihi jëm ci boroomam, mushahadatan ak jàkkaarloo axnat fu gog doyloo na ko bi rahmaani ci arrahmaan anil mulooki walis buur yi, wa bi rahimi ak ci arrahim ani sulooki walis soobu, wa annahu ak naka moom yatlubu dana sàkku laka ñeel la min arrahmaani rahimi ci Yàlla mi arrahmaani rahim maa loo xam ne yasiiduka naan la dolli i'tiqaadan pastéef, wa annahu ak naka moom yatlubu dana sàkku laka ñeel la maa loo xam ne yaxbituka dana la ñee fii ci moom kasirun ñu bari min amsaalika ci say kem fil xaali ci tey wal maali ak ëllëg. Faltatib na dollee teey an nafsu bakkan ba, wal taqarra te na dollee sedd alaynu bët ba. Fekk nag seddu bët mooy sedd xol. Wasalaam. Lii nag moom sëñ bi da cee wàqanteeg maam Ceerno ci boppam ne ko xamal bu baax a baax te wóorlu ne man mi bind araf yi day Yàlla wan na ma ci sama digganteeg moom ak ci sama digganteeg ki ma doxale suñu diggante mu yonante bi. Yàlla wan na ma ci ñaari diggante ñooñu lu ma jàkkaar loolu loo xam ne tax na geesootuma ku may Yàlla. Yi ñu tudde ay buur ci àdduna gisatuma leen, Yàlla muy buurub ñëpp rek laa gis, moom laa geesu itam. Li ñu baax ñi daan defit di làmbutu Yàlla, di làmb yoon wa ñu aw ba àgg ca moom it, Yàlla wan na ma loo xam ne duma jekkeeti di làmbutooti mbaalu ko nuru. Na la wóor ni daal li ma Yàlla wan sama digganteeg moom ak sama diggante yonent bi doy na sëkk sëkk ba geesootuma ku may Yàlla mi arrahman arrahim. Duma geesooti ku ñu tudde buur, duma jekk itam di làmbutooti fu may aw sama boroom, ndax sama lépp ak sama boroom xëttaloo na ma jàkkaarloog lépp am lépp. Mu tekki ne ko ne la wóor ne nag maa ngi lay sàkkul ci Yàlla mi nga xam ne mooy arrahman mooy arrahim, maa ngi lay sàkkul ci moom mu dolli laa dolli loo xam ne day gën a dëgëral sa pasteef. Mu ne ko it ne la wóor ne maa ngi lay sàkkul ci Yàlla sa boroom loo xam ne sa kem yëpp yëpp Daañu la ci ñee tey ak ëllëg. Kon nag na sa bakkan gën a tàlli te na sa xol gën a sedd. Wasalaam. Foofu la bataaxel boobu yem. Bokk na ci bataaxel yi Sëñ Tuubaa yim jëmale woon ci borom daaru. Ñu fàttalee ne téere bi ñu tuddee Majmahun moom, liñ ko waxee woon rek, dañ cee dajale ay waxi sëriñ bi yu baree bari ak i ndénkaaneem ak i bataaxelam yoo xam ne jéemuñ caa seet ya ànd ñu leen di boole mbaa dara, dañoo boole rek, buñ jot rek bind, buñ jot rek bind, buñ jot rek bind. Nga xam ne da nga dégg boo xam ne moog ba mu dendal mën nañoo soree lool wàll guñ jëm, waaye noonu rek lañ ci jublu woon. Jubluwuñu woon a boole ya xeetaloo mbaa yu demee noonu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله الذي يجعل dana def maa yashaaw la ko soob, fii maa yashaaw ca la ko soob. Wasalaatu wasalaamu ala man yàlla nekk ci ka nga xam ne laa yabluxu du jot matxaxoo ak taggam inshaadun ak sadd wala inshaawun du caagéen sos. Sayidina wa mawlaana xizil arabi mi tedd ngal arab yi wa zinatil xajami tey taarub làkkat yi mooy ñu nekkul ay arab. Wa ala alihi wa sahbihi alfaisiina ña di way tuufu bil kitaabi ci téere bi mi alquran allazi alquran mi nga xam ne aljama laab na kulla kaafirin jépp aji weddi wa jaahidin ak aji weddi lu ko wóor ne dëgg la. Sëñ bi daa njëkk muslu seytaane, ni ko bari la defe lool ci njëlbeeni mbindam, teg ci bismillahi rahmaani rahim, teg ci lu ci yonante bi, dellu nag sant yàlla ne mi ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy seet lu ko neex mu def ko fa ko neex. Mi ngi koy ñaanit mu dolli teraanga ak jàmm jëmm ji nga xam ne loo ko tagg-tagg du tax nga mën a matale àqi taggam, muy sang bi nga xam ne yàllaa ko def muy tedd ngal arab yi di taaru ñedul ay arab. Yàlla na ko yàlla dolli teraanga ak jàmm, dolli ko it ñooñam ñaak saxaabaam yi nga xam ne dañoo jàppoon ci alquran. Alquran mi nga xam doy na sëkk aw lay, wedam loona luum loona ña doon jéema weddi, moo xam weddik tey la, moo xam weddik ñàkk tey la. Hada jàppal lii waxad ashartu junjunaa bi abiyaatin ci ay bayit talaat ñu di yett la baadi asraarin jëm ci lenn ci ay secret yafoosu yooyu dana tuufu bihaa ci ñoom mani tanaa ku sonne bihaa ci ñoom minal abraari ci way baax ñi. Wax ya ñoom nag xawli mooy sama wax ji al maxuudu jar juñ jàppe min qawlihi taala alif laam miim dalikal kitaabu innama sabilu ala alladina yastadinuunaka wa hum agniya wala tujaadilu ahlal kitaab. Allahu yàlla akramu moo gën a tedd min kulli karimin ci jëpp aji tedd. Man am mahoo ku ko jublu in qaada wommatu laxoo jëm ci moom at takarrumu tedduk yàlla. Benn benn ngay wax man am mahoo, waaye booy jàngoo yéen ngay wax man am mahun qaada. Aslim jébbalal la ñeel ko kullaka sa lépp xan imaani walis ak gëm wala sim ta nga taqoo al ihsaan rafetal li rahmaani ngir aji yërëme ji. Waa jixu na nga jàkkaarloog moom bi shukri ci sant bila kuf raani ci lu weddi njekk ci lu suul njekkam.
Tukk fa kon def na la fegal xisaabaxoo xisaabam ma an niiraani ànd ak sawara ya. Mu ne gannaaw sant Yàlla julli ci yonent bi, am na yetti bayit yoo xam ne damay ciy junj ay xeeti secret, ay mbóot yoo xam ne daal ku yittewoo bu baax bayit yi, Yàlla mën naa def nga am secret yooyee jariñu ca. Ku Yàlla boole ci ñamu baaxe daal nga yittewoo bayit yi ak li ma ci wax, Yàlla mën na laa baax nga am secret mbóot yi may junj naa bayit yi ëmb na ko te yett rek la. Te ne yetti bayit yi kat dama seet am saga ji alif laam miim daalika kitaab ci njëlbeenu Baqara, am sa googee muy alif ga moom laa tënki baytu jëkk bi muy allahu min kulli karim, baytu ñaareel wa it am sa ga ca innama sabilu, am sa googee laa tàmbali baytu ñaareelu muy aslim lahu kullaka xan iman. Baytu ci mujj nag ma tënke ko waaw ga ca wala tujaadiloo. Bi alxuraan doonee ci boo koy def ñetti xaaj yu tolloo ci wàññib isi bi yetti 20, njëlbeenu 20 bu ne araf wa ci jëkk da caa defu bayt. Allahu min kulli karim am saga ca alif lam mim daalikal kitaab. Inama sabil am saga ci njëkk aslim lahu kullaka an iman. Wala tujaadilu waaw ga ci jëkk waajihu bi shukri bila kufraan. Siiw na lool nag ñu wax ne yetti bayit yi saa yoo ko jàngee rek wecc na ab kaamil. Wa tafsirul bayti pirim bayit wa al awal way aji jëkk mooy anna Allaha tabaraka wa taala akramu moo gën a tedd min kulli karimin ci jëpp aji tedd, li anna karama kulli karimin ngir naka teraangal jëpp aji tedd min karamihi mi ngi tukkee ci teraangaam. Wa anna kulla man ak naka képp koo xam ne tawajjaha jublu na ilayhi jëm ci Yàlla tabaraka wa taala, tawajjaha dëgmal ilayhi jëm ci moom takarrumun ak tedd goo xam ne laa yantahi du jeex abadan mukk, li annahu ngir naka moom baaxin aji des la. Wa anna tawajjuha dalika takarrumi ak naka jublu googee tedd laa yaxsulu du amee bi kulfatin ci ab coona, bal li fi nekk bin qiyaadin ci wommatu. Wa fiihi nekk na ci moom ishaaratun junj ila anna Allaha tabaraka wa taala laa yuxayyibu du sooyal mbaa laa yuxiibu rajaa raajin yaakaaruk aji yaakaar, wala yaruddu te du delloo su'aala saa'ilin laajuk aji laaj, bal li fi nekk yu xaqiqu day dëggal ar rajaa yaakaar ja, wa yastajibu te muy wuyu li si duxaay ñal boroom woote ga wala boroom ñaan ga. Wa ila anna tawajjuha ak naka jublu ga ilayhi jëm ci Yàlla taala bil qur'aan ci alqur'aan min ajallit tawajjuhaati bokk na ci gën jaa màggi jublu ilayhi jëm ci moom taala, wa anfaiha ak gën jaa jariñ seen. Yetti bayit yi wenn wu ci nekk da ko beral pirim boppam. Mu ne nag pirim bayit bu njëkk yi mooy dama bëgg a wax ne Yàlla saa boroom moo gën a tedd képp kuy tedd. Ku ñu naa daa tedd, daa baax, daa tabe, deesu ko jéem a tëkkaleeg Yàlla, ndax Yàlla moom loo dégg ñu koy wax ci teraanga mbaa tabe mbaa ak mbaax ci moom la bawoo. Biñ dee wax keneen ku tedd itam teddam googee mbaa mbaaxam googee ak teraangam jooy jëpp rek ma nga bàyyi ko ci joj Yàlla. Kon nag Yàlla ci dëgg-dëgg man nga ne sax moo di ka tedd, moo di ka baax, moo di ka tabe. Mu ne dama bëgg a wax ne Yàlla day saa yoo ko dëgmalee teraangaam dal lay dëgmal fa saasay saasa, te teraangaam joojee ba agsee ci yow day sax ak yow du jeex mukk mukk. Te boo dëgmalee Yàlla moom jërul nga yóotu teraangaam mbaa dara, Ndegam dëgmal nga ko rek te dëgmal nga wóor, teraanga mooy xawiku, womatu, ñëw ci yow, sax ci yow nag, du toxooti. Ba tey ne damay junj ci bayit woowu ne Yàlla kat dafa baax a baax ba du tas mukk yaakaar yi ku ko yaakaar, du gàntu mukk ñaan ku ko ñaan. Ku ko ñaan kay mu may la, ku ko yaakaar mu sottal dëggal sa yaakaar. Ba tey daay junj ci bayit woowu ne kuy dëgmal Yàlla du ñàkk loo ne ci lay jàpp ngir mën koo dëgmal. Mu ne nag ku bëgg a dëgmal Yàlla na ko wóor ne kon Alxuraan bokk na ci ya gën a màgg ci yañ mën a dëgmale Yàlla, te Alxuraan bokk na ci ya ca ëpp njariñ. Wa tafsirul bayti thani i'lam, xamal ayuha taalibu, anni naka man amuruka dinaa la digal bi an tu'mina ci nga gëm billahi ci Yàlla taala, wa an tuslima ak nga jébbal kullaka si lépp ilayhi jëm ci Yàlla tabaraka wa taala bittaaxaati ca topp ya al muwaafiqati aji dëppoog li sunnati nabihi ñeel sunna yonanteem ba alayhi salaatu wassalaam, wa an tulaasima ak ngay taqoo al ihsaan rafetal ga ila rabbika jëm ci sa boroom bil ixlaasi ci sellal. Wa fii nekk na ci bayit woowu ishaaratun junju ila annal waajibaati jëm ci naka warteef ya laa yaxtaaju du aajowoo fi'luhaa seenu def lil istidaani jëm ci diisoo, ba li fi nekk tuf xalu def na leen def qabla fawaatihaa ci njëkk seenu raw. Wa annal mandoobaati ak naka yañu sopp tuf xalu def na leen def bil istidaani ci lu diisoo. Wa annal muharrama ak naka lañu araamal wal makruh ak lañu sib laa yaxtaaju du aajowoo tarkuhuma seenu bàyyi ilal istizaani jëm ci diisoo, bal li fi nekk yutrakaan bàyyi fawran ci lu gaaw a gaaw. Wa amal mubaaxaat ndaal ya ñu daganal nag fa innu yendeem yéeneef na fiihaa ci ñoom ab tawasulu jotliku ilal waajibaati jëm ci warteef ya wal mandoobaati ak ya ñu sopp fakaha kon ñi ngi mel ne ñoom. Wa illaa budul loolu fa idaaxatu humrin kon sànkuk dund la. Wa ilaa annal xismata ak jëm ci naka mucc ga minal kufri ci weddi laa takoonu du nekk illaa bil iman dara ci gëm. Wa annal xismata ak naka mucc ga minal fisqi ci kàccoor ak caay-caay laa takoonu du nekk illaa bil xamali dara ci jëfe ga bil jawaarihi ci cër ya. Waxoo te moom al islaamu mooy lislaam, maanaam mooy wommatu ci cër yi. Wa annal xismata ak naka mucc ga mina riyaay ci ngistal laa takoon du nekk illaa bil ixlaas ndara ci sellal. Waxoo te moom al ihsaanu mooy ihsaan rafetal. Mu ne nag baytu ñaareel bi te mooy aslim lahu kullaka xan imaani wala simil ihsaana lirrahmaani. Sëñ bi neen lii mooy piréem. Man mi ko wax damaa bëgg a wax ne yow mi wuti Yàlla maa ngi lay digal nga gëm ko bu wér a wér, jébbal ko sa lépp lépp, te jébbal ko sa lépp lépp weesuwut rek sax ci xeet topp Yàlla yi nga xam ne danga koo seet ba mu dëppoon ci sunna, nga xam ne doo jege luy nuru bidaa. Jébbal sa bopp Yàlla daal nee na mooy nga sax ci la mu bëgg ci ne ko yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam indee. Digal naa la it ci bayit woowu nga taqoo al ihsaan rafetal, te mooy rek sellal, fexe ba say wax, say jëf, say yéene, sa lépp lépp Yàlla yi kese kese tax. Nee na lii mooy maanaam bayit yi ci gàttal, waaye nag nee na bayit woowu damay ci junj ne xeeti warteef yi nga xam ne shariha da ko rëdd muy lu wér a wér, ak xeet yi ñu sopp yi nga xam ne shariha da ko rëdd muy yu ñu sopp bu wér a wér, taalibe bi day waaxu rek def leen, du aajowoo mu cay sàkku ndigalul ab sëriñam. Te mu ne it yi nga xam ne wóor na ko ne Shariha da koo daganal, bala ko jëfandikoo rek na fexe ba am ci yéene ju koy delloo ci jaamu Yàlla, mel ni mu yéene ca amuk kàttan ak wér ak jàmm ba mën a matale warteef yéeg taxaw ci ya Yàlla sopp. Ndax mu ne xeet yu dagan yooyu kat bu ci taalibe bi yéenee lu koy delloo ci jaamu Yàlla, day mel ne kon soppiku na ak jaamu Yàlla. Waaye bu ne rek lii moom ayut, dagan na te sama bakkan bëgg na ko, daldi song rek jëfandikoo ko noonee ci kaw bakkanam bëgg na ko te ayut, mu ne kon loolu sànkuk dund la. Ndax yooyu nga xam ne ñoo dagan, ndegam mën na caa yéene lu tax ñu weesu dagan, daal di soppiku ak jaamu Yàlla, mu am ci tuyaaba ju mel ne jamuy am ci waajibaat yi ak mandoobaat yi. Mu ne kon bu waccee yéene joojee song rek ne lii sañ naa ko te neex na ma daal di koy def, kon ma ngay sànk ak dundam. Mu ne it lépp loo xam ne wér na ne yoon da ko araamal mbaa yoon da koo sib, na ko taalibe bi dal di bàyyi, jarul muy dem di diis sëriñam naa ko lu araam lee ndax ma bàyyi ko mbaa lu ñu siblee ndax ma bàyyi ko. Moom daal na taxaw temm ci bàyyi ko fa saasee saasa, bañ koo jege, loolu mëtta laaj ndigal. Mu ne daay junj ci baytu ñaareel woowu ne al iman, al islaam, al ihsaan ñooy xaaji diine. Ndax al iman mi gëm, ku ko amut daldi doon ab yéefar. Al islaam yi firi yooyu santaan Yàlla ci kaw suuf, mooy jëfe ci cër yi la gëm ga laaj. Ne moom itam ku ko amut daldi nekk faasiq, ab kàccoor, ab saay-saay. Al ihsaan ñu wax rafetal te mooy def ngir Yàlla kese itam, nee na ku ko amut daldi nekk ku bokkaaleel Yàlla. Mu mel ne kon la mu yëngutu ndegam Yàlla kese taxut du ca jariñu, da cee far sax am bàkkaar. Wa tafsirul bayti, pirim bayt wa ak taalisi ak ñetteel mooy waa ji na nga jàkkaarloog rabbaka sa boroom alkarima bay aji tedd, al akrama ka gën a tedd, allazi ka nga xam ne wajjaha jubale na ilayka jëm ci yow ni amaxoo xéewalam ya, bi shukriha ci sant xéewal yooyee, laa bi kufraaniha du ci seenu weddi, maanaam suul xéewal ya, suul njëkk daal, maanaam ñàkk sant xéewal ga. Fa inna ni'amata naka xéewal ga in shukkirat ndéem santeef na ko, xarrat mu sax, ay sabatat mu sax, lil mun ami ñeel ka ñu xéewal bi fatxil xayni ci fata ayin gi, maa lil mun ami mas xayin gi maskeet ci kaw. Wa in kufirat ndéem suuleef na ko bañ koo sant moom xéewal ga, farrat mu daw, ay li mu ci namm in sarafat mu wëlbatiku anil mu ami bàyyi ko ca kañu xéewal, anil mun ami bi fatil xayni moom it ci fata ayin ga, bi tasbiitil mun'imi ci saxaluk Yàlla mi aji xéewale, bi kasril xayni ci kasar xayin ga, wa bi nafyihi ak ci ak dàqam, dafa def nag wa bi nafyiha ci mool bi. Almunhim ci maas xayin gi ci suuf maas ko yet mooy aji xéewale ja muy Yàlla. Almunham nag ci maas xayin gi maas ko yet ci kaw mooy jaam ba Yàlla xéewal. Mu ne bayt ñetteel yi pirim mooy dama bëgg a wax ne yow jaam bi na nga jàkkaarloog sa boroom ci taxaw temm ci sant xéewal yi nga xam ne moom la lay xéewale saa yu ne, te moytoo suul njekkam, maanaam ñàkk ko sant ci xéewalam. Ndax mu ne xéewal buñ ko santee Yàlla da koy saxal ca kookee mu ko xéewale woon tam sant. Waaye nag ku Yàlla xéewal ci santoo xanaa di suul lu baax la mu la defal mbaa yëgoo ko sax, Yàlla daldi Nangu xéewalam. Ci ni mu ko waxee ci gàttal mooy xéewal bu ñu ko santee mu sax ca kookee nga xam ne moom la ñu xéewal te mu sant, waaye nag xéewal bu ñu ko santut day pëccatiku, day daw bàyyi ko ci kookee ñu ko xéewale woon te mu ñàkk sant. Muy nag sax ga ak ñàkk gaa sax lépp ci Yàlla lay doon, Yàlla mi nga xam ne mooy xéewal ku ko soob. Wa fii nekk na ci bayit woowu tambihun ak yeete xala anna shukra ci naka sant yaasimu day musale minal xisaabi ci xisaab fil xaali ci tey wal maali ak ëllëg wa minan niiraani ak ca sawara ya foofu xam na nga dollee dégg. Mu ne it li ma daaneeli bayitu ñetteel wi ne tokk fa xisaabahu ma an niiraani, dama ca yeete ne sant sa boroom dafa rëy lool ba day tax Yàlla musal la ci xisaab tey ak ëllëg, musal la ci sawara faaw faaw. Wa fi tartibiha nekk na seenu toftale ishaaratun junju ila anna xatmatal qur'aani jëm ci naka wàcce alqur'aan bitilkal kayfiyati ci woowee melo, ci woowale melo allati wa nga xam ne hiya moom al ibtidaawu mooy tàmbalee min alif laam miim ila maa yunfiqoona ba ci maa yunfiquun, wa min innama sabilu ak tàmbalewaat ci innama sabil ila maa tasnawoon ba ci maa tasnawoon, wa min wala tujaadilu ak tàmbalee ci wala tujaadilu ila wannaasi ba ci wannaasi mooy minal jinnati wannaas. Laxaa ñeel na ko fadlun ngëneel azimun luy aji rëy wa ajrun akub yool kabirun buy aji rëy. Wa in kaana ak doonte nekkoon na xëyuxaa lu dul moom kadalika di mel naka noonee. Wa mudminuha aji saxalam yu laasimu day taqoo xifzal qur'aani mokkal alquraan in xafizahu ndem mokkaloon na ko. Wa yulaasimu te muy taqoo al yaqiina yaqiin fil xaali ci tey wal maali ak ëllëg. Wal xismata ak mucc minal munaasaxati ci ak xëccoonte wal mujaadalati akuk biijonte wa taxaasudi ak añaanante. Wa man lam yaxtimhu koo xam ne wàcciwu ko kadalika naka noonee wa nawaate mu yéene fii xatmatihi ci wàcceem nga wajhallaahi jëmmi Yàlla taxaala alkarim naa la mu am jamiha zalika mboolem loolee bi karamillaahi ci tedd ngal Yàlla tabaraka wa taala. Wa haada te lii xul lu néew néew la min kusrin kii ci lu bare bare. Daaneele subhaana rabbika ba ci walhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne ci ni ma tegalee bayit yi wax ne bayit bu njëkk wa dama cee junj am saga ca alif laam miim ca Baqara, bayitu ñaareelu am saga ci njëkk dama cee junj alif ga ca innama sabil, bayitu ñetteel wi waaw ga ci njëkk dama cee junj wala tujaadiloo. Te damaa bëgg a wax ne di wàccee alquran noonu di ko def bis bu ne 20 isib, xam ne bis bu njëkk ba yaa ngi tàmbalee ci fatiha ak Baqara, yooyu nag ba ci allah yajidu maa yunfiquun, ci ëllëg saa nga tàmbalee innama sabil ba ci wallaahu ya'lamu maa tasnaun, ci ëllëg saa nga tàmbalee wala tujaadiluuna ba ci minal jinnati wan naas. Neen di wàccee alquran noonu dafa amee ngëneel lu rëy rëy ak tuyaaba ju rëy rëy, donte sax di ko wàccee neneen tam noonu la mel, bari na ngëneel bari na tuyaaba, waaye di ko wàccee nii moom dafa ràññiku lool lool. Ndax ne ku koy saxal noonu su fekkee mokkaloon nga doo fëtt mukk mukk, sa mokkal googee day sax ak yow. Te it li jafe lool muy yaqiin, Yàlla dala koy may defal la ko faaw muy tey muy ëllëg. Musal la it ci jekki di xëccoo ka werante ka añaanante kenn ci àdduna. Ko saxoo daal di wàccee noonu Yàlla da koy musal ci lépp lu nuru xëccoonte dara jaag jekki di añaanante kenn nag di xuloo ko werante mbaa Yëfi àdduna yooyu ba noppi nag Yàlla may ko mu taqoo yaqiin mi nga xam ne moo jafe lool, Yàlla koy may mu taqoo ko teeg ëllëg. Te it bu fekkee ne mokkaloon na, mokkalam googee du ko rëcc. Mu ne nag koo xam ne mënoo koo wàccee noonu, yaa ngi koy wàccee neneen na nga man, waaye Yàlla rek tax ngay def la ngay def. Ba tey Yàlla daal lay may loolu mu wax lépp lépp ci mbaaxam ak ngëneelam. Te mu ne kat loolu mu wax sax ci ay njariñ ak i ngëneel ci wàcce alquran noonu, lu néew la ci lu baree bari. Mooy dafa doonoon xeeti ngëneel yu baree baree bari, mu wax ca lu néew lii ndax bëgg ku ko dégg xam ko dal ci sawar di ko jéem. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Diyaafatun li ak nganale la li baadil asbiya ñeel lenn ci gone yi, waaye mën nga ne kenn ci gone yi rek, ndax ni mu koy tontoo mel na ne kenn la. Fii ijaabatin ci ak tontu an talaatati ashiyaa walis yetti yëf. Kenn ci gone yi dafa laajoon sëriñ bi yetti laaj, sëñ bi tontu ko, tudde tontu la ak ganale, ganale kenn ci gone yi. Tàmbalee bismillahi rahmani rahim. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi ñeel na Yàlla, allazi Yàlla mi nga xam ne jaxala def na alwaxya waxyu ga lil ambiyaa ñeel yonante yi maxal xismati mu ànd kook mucc, wa jaxala te mu def al ilhaama yankiwal lil awliyaa ñeel wàllu ya maxal xifzi ànd ak wattu ga bila wasmat julul ayub. Wasalaatu wasalaamu xala saadiqi Yàlla nekk ci aji dëggal ja, al amini kadi kuñ wóolu, allazi ka nga xam ne fajaahu bett na ko bil xaq ca dëgg ga, al makiinu aji am ja daraja, al aminu kadi kuñ wóolu te muy Jibril. Sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa taabixiina ak way topp ña ila yawmi diin ba ca bisu fay ba. Amma baadu ndaal gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, fa jawaabu xawlika tontal sa wax ja, hal lil muridi ndax ñeel na ab taalube an yastaxniya mu doyloo bi murabbihi ci sëriñub tarbiyaam ilax maanaam ila axiri. Innal murida naka ab taalube wa cheikh ak sëriñ ba kilaahuma képp ci ñoom ñaar laa yastaxni du mën a doylu anillaahi walis Yàlla tabaraka wa taala abadan mukk ka xayrihima ni ci kulul ñoom ñaar min jamihil aalamina ci mboolem mbindeef yi. Suñ boroom ne yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi, antum yéen alfuqaraa yéen di way aajowoo ilallahi jëm ci Yàlla, wallaahu Yàlla nag huwa moom alganiyu mooy aji doylu ja, alxamidu kadi ku ñu sant. Sëñ bi daa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, teg ci sant Yàlla mi nga xam ne yonante yi moom da leen di waxyu te musal leen ba duñu juum duñu jàdd, ndax koo xam ne dañu ne fa aw rek aw yoon la, Yàlla war na laa sàmm ba doo jàdd mukk yoon wa. Yàlla moomu nag ba tey moo may wàllu yi ak yenkiwal, dugal xam-xam ci seen xol ñu xam ne Yàllaa leen ko xamal. Waaye nag wàllu yi moom Yàlla mën na koo sàmm ba mu àgg ak jàmm, waaye nag bu ko Yàlla baaxewut mën naa yàqule.
Ndax moom néewuñu ko fa aw rek aw yoon la. Kon wàllu yi moom sàmm nga ko Yàlla sàmm mu tego ci yoonoo bañ a jàdd, lu ko Yàlla baaxe la, waaye du lum warlu. Ab yonent bi nga xam ne daal moom topp ko daa war, fu aw ñu ne aw yoon la, moom la Yàlla warlu ak sàmmam ba du jàdd yoon. Waaye wàllu yi nag Yàlla mën na koo nattoo ak jàdd, mën na koo nattoo sax far ak yàqule, wëlbatiku di ab yéefar. Kon sant na Yàlla, mu teg ci ñaan Yàlla mu dolli teraanga ak jàmm kam yónni woon Jibril wàcc ci moom waxyu ko, muy sunu sang Muhammad, moom ak ay mbokkam ak saxaabaam ak ñee jéema topp fañ awoon, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla saxal leen teraanga ak jàmm ba bis penc. Gannaaw bi mu ne ko nag, gone gi dangaa laaj ndax ab taalibe mën naa doyloo sëriñam rek bañ a geesu boroomam, mel ne amul boroom, ab sëriñam rek doy na ko. Sëñ bi ne ko tontu li mooy sëriñ baag taalibe ba ñooyemoo, kenn ku ci nekk Yàlla mu la bind mënoo koo wan gannaaw. Yàlla ci boppam moom ni mu ko waxee ci alquran moo sàkk lu ne, te it aajowut jëm ci kenn mbaa lenn, doylu ci boppam sëkk. Waaye nag ku bokkut ak Yàlla faaw rek mu aajowoo jëm ci Yàlla boroomam. Amul menn mbindeef moo xam ne mën naa wan gannaaw Yàlla boroomam te mbiram dox. Kon muy sëriñ muy taalibe, kenn ku ci ne yaag jaam ñëpp yéen a yemoo, faaw rek nga aajowoo jëm ci sa boroom, ndax sa boroom sa lépp moo ko yore, sa dara mënta dox te du Yàlla moo ko doxal. Fa kullu man képp koo xam ne iddaxaa woote na ne annahu naka moom ganiyun aji doylu la anillaahi walis Yàlla tabaraka wa taala, fa huwa moom kookee maghrurun ku ñu wor la, wa mustadrajun te ku ñu jay la, wal xiyaadu billahi taala. Ama tara ndax doo gis ne anna xaddu wallahi naka noonu Yàlla ba Firxawna xaala waxoon na ne ana man rabbukum maay seen boroom al a'la ba gën a kawe. Waaye ay xazaxoo yeena ko allahu Yàlla tabaraka wa taala bil baxri ca géej ga. Su ma xaal topp mu wax ne laa ilaha amul benn buur illa lasi ndara bi nga xam ne amanat gëm na bi ci moom banu israil banu israil wa ana te man minal muslimina maa ngi bokk ci way jébbale ña seen bopp. Yàlla yeena ko nag min nawmatil kufri ci nelawi kéefër ga ëllësi ga nga xam ne jarraxoo ñoddi na ko ilaa ma jëm ci la nga xam ne xakaa nettali na ko allahu tabaraka wa taala fi sha'ni ci mbiram ma al maadi may aji wéy al jaari ma doon aji daw, maanaam ma doon aji xew rek bay na fa digganteem wa banal kalimi ak diggante ka Yàlla waxaloon te mooy Muusa alayhi Yàlla na doolee nekk ci moom wa ala jamihil anbiya ak ci mboolem ñu solo asalaatu wassalaam. Wa huwa moom moo di la in ittaxasta waat naa ne boo dee jéem a jàpp ilaahan buur xëyri bu may man la aji xalan naka dinaa la def minal masjooniina nga bokk ñi ñu tëj kaso. Mu ne ko koo dégg mu naa jàpp naa ci nangam bàyyi Yàlla daa waru te na xam ne Yàllaa ko jay, waaye dana mas a jekki ba xam ne loole ab jay dong la. Mu ne ko xanaa gisoo Firxawna noonu Yàlla boobu àggoon na ci di wax naa maay seen boroom bi féete kaw. Mel ne kon ma nga doon nelaw nelawi kéefër, nelawi mbewte ba àgg ci wax ju demee noonu. Waaye nag ba mu àggee ci lab ca géej ga moo ko ay gaayam day dal nay yeewu ca nelawi kéefër ga ak mbewte ga, daldi seere ne Yàlla rek ay Yàlla, te mooy Yàlla ji Muusaa topp ak ay nitam. Tekki ne maa ngi bokk ci ñoom, maa ngi bokk ci ñoom. Laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israil wa ana minal muslimin.
Muusaa mi muy wax naa gëm naa ne yàllaam ji mooy yàlla te maa ngi bokk ci ñoom ñu topp yàllaam jooju, àggoon na ci di tëkku naa ko, boo fi dee jéem a jàpp benn buur bu may man ma boole la ci ñi may tëj kaso faaw faaw doo génnati. Waa gis nga rek ba mu ne ba jàkkaarloo mbir mi mu leer naññ dee nekk nii, dafa daal di yeewu jàjju bëgg a dellu gannaaw, fekk nag dellu gannaaw wees, ndax ko àgg foofu yàlla du nangooti ak tuubam. Wa amma ma ndaal la nga xam ne taquluhu dana ko wax almashayixu sëriñ sa. Baatub almashayixu na nga di ko seetlu, dañ ko war a binde yaa te bañ koo binde am sa, ndax balaa doon am sa day fekk la fa nekkoon di arafu nooy di fa ndolleen bañam doon cosaan ca baat ba. Fii nag moom yaa gi fi nekkoon cosaan la ci baat bi, moo doon xëynu baat bi, moo tax foo ko fekk rek dee ko bind almashayixu mu yaa te bañ faa def am sa. Fil muridi ci ab taalube wa cheikh akub sëriñ, min wujubit tibaahil muridi ci waru toppuk taalibe ba amra cheikh yi ndigalul sëriñam ba, fii kulli shay'in ci mépp mbir, ila xayri daalika jëm ci lu dul loolee, mimma ci la nga xam ne fii kutubil xawmi nekk na ci téere nit ñu baax ña, alayhim yàlla doole nekk ci ñoom ridwanullahi taala, fa innama huwa naka moom min baabit tarbiyati mi bokk ci buntu tarbiya, li anna cheikha ngir naka sëriñ ba al murabbiya bi aji tarbiya laa yadullu du tegtal muridahu taalibeem ba illaa ala rabbihi ndara ci boroomam. Kama xult ni ma waxe woon ne fa man dallaka ku la tegtal xalaa siwal illaahi ci kutul buur bi, fa firra dawal min hu ci moom, innahu naka moom adallaka réeral na la. Mu ne ko nag li nga dégg sëriñ si di ko wax ab taalibe naa ko, yow taalibe bi danga war a topp sa sëriñ ci biir ci bitti, bañ a juyoog moom, mel ne ab néew ko koy sang, xam du wax walbatee ma nii mbaa naa, mbaa ab dërëm ak boroom bu di ko dee fas danaa ko fas ma bu baax ba ma rot mbaa nangam. Mu ne waxi ni mel noonu dañ koy wax rek ngir bëgg taalibe bi amee pas-pas ci sëriñam boobee ak wéye ndigalam aw fam koy awloo, ndax mu am lam bëgg ci ngërëmul boroomam ak digganteem ak boroomam jag. Ndax mu ne sëriñu tarbiya moom bu dee sëriñ ba dëgg-dëgg du wan taalibe ba kenn ku may yàlla boroomam. Mu ne wax naa ko ci aw way ne ku la jéem wan lu bokkut ak yàlla dawal sori ko, ma nga lay sànk. Wa innama qaada naka wamat na allahu tabaraka wa taala al muridina taalibe ilal mashayixi jëm ci sëriñ sa, li yekkoonoo ngir ñu nekk wasaa'ita di ay diggale baynahoo digganteem yàlla tabaraka wa taala wa baynahum ak seen diggante. Laa li ya'buduhum du ngir ñu jaamu leen, wa innamal ibadatu naka jaamu ga xaysu xasalat ak fu mën di amee lillaahi ñel na yàlla tabaraka wa taala waxdahu moom rek. Ba suñu boroom ne wa maa xalaqtu sàkkuma al jinna jinne wal insa ak nit illaa li ya'budooni dara ngir ñu jaamu ma. Mu ne ko day soob yàlla ñenn ci ay jaamam mu def leen ñu di ay buntu yërmandeem, daal di jiital nag ñenn ci jaam ñi ñu ñëw ci ñoom, ndax yàlla muy xettalee xettali leen. Nga xam ne yàllaa def sëriñ boobee muy buntu yërmande, ba tey mooy womat ku ko soob andi ko ci buntu boobee, mu jaare ca nag jàll ci boroomam, am yërmande yàlla, am ngërëmam ci loo xam ne ma nga jaaree ci nitu yàlla kookee. Mu ne ko waaye dëgg-dëgg jaamu moom yàlla képp moo ko yeyoo te moom rek lañ ko war a defal. Kenn du wax ne Ab taalibe day jaamu ab sëriñam. Sëriñ ba ak taalibe ba ñooy bokk di ànd di jaamu Yàlla. Sëriñ ba nga xam ne nag xam na yoon wa di wa mat taalibe ba, ñu bokk aw ci yoon wa. Jaamu Yàlla moom, Yàlla ne moo tax mu bind nit ak jinne. Di tax mu sàkk nit ak jinne mooy rek nee na ñu wéetal ko, gëm ne moom rek mooy Yàlla, ba noppi nag di wéyee lam bëgg ci kaw suuf te jëmmam rek tax. Loolu mooy jaamu ga, te moom rek moo ko yeyoo. Wa amma jawaabu qawlika, ndaal tontal sa wax ja, hal yajuus, ndax dana dagan, lil muridi, ñel ab taalibe, al muhibbi bi aji sopp, ay yuhdiya, mu addiyaal, li cheikhihi, ñeel sëriñam, al kaamili bi aji mat, al akmali bëgg a mat, jamiha xasanaatihi, mboolem ay baax baaxam, ila axiri. Fa innal mashayixa, naka sëriñ sa, alxaarifiina, ña di way xam Yàlla, yotihim, dana leen jox, allahu Yàlla tabaraka wa taala, maa loo xam ne takkoonu dana nekk bi ci moom sayyi'aatu muhibbihim, ñaawteefi seen way sopp, xasanaatin, di ay baax baax. Waxunaate nekk na fii maa loo xam ne laa yuktabu, defu ko bind, wala yoon taqu, te defu ko tudd, ba li fi nekk yorafu, def na ko xam, wa yushkaru, te defi sant, allahu Yàlla tabaraka wa taala, alayhi, ci moom. Waxay su tamakkanat, foofi xam ne dëgër na, almahabatu, cofeel ga, fii qalbil muridi, ci xolub taalibe ba, li cheikhihi, ñeel sëriñam, fa inna Allaha tabaraka wa taala yuhibbuhu, da koy daal di sopp.